Ay jur ci dëkk yi gën a sori Sénégal, ay Misra, wala ñu génn sax Sénégal, ay Mali, ay Mauritanie, ñu fexe ba yàpp wi gën a yomb. Mais am na yenn médias yoo xam bi ñu koy traité, lan la ñuy wax? Yàpp yokk na.
Waaw, loolu yàggul dara de.
Te yàpp yokkuwul booba, yàpp yokkuwul. Dañu ni yàpp mun naa wàññeeku. Xam nga, yàpp yokku na ak yàpp mun naa wàññeeku du benn. Yàpp mun naa wàññeeku, ah bon, waaw, nan lay wàññeekoo? Am nañu 100 ndaw yu fi nekk, am nañu sax ay financement, mais xiirtal lu ñu leen ci ñu dem jëndi ay nag wala ay xar indi, alors que yàpp bu manqué rek mun na yokk, te bëgguñu mu manqué. Moo tax nañu jéem a trouver ay moyens pour ndaw yi dem di wuti ay xar di ko tas ci région yu wuute ci Sénégal. Mais ñooñu benn aspect la ñu waxee ci wàllu élevage, ci wàllu viande, te mu doon lu am solo. Mais médias yi ko traité dañuy wax ni yàpp mun naa yokk, alors que yàpp yokkuwul. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, toujours ma wax ko Mabouba Diagne, il faut que gouvernement bi veille ci. Bu fekkee bu ñu bëgg nañoo yegg ci bu ñu soxlaa yàpp duñu ko jëggaani, bu ñu eggee ci Tabaski du ñu am problème. Fokk ñu xalaat ci façon rey bi ñuy rey xar yi fii Sénégal. Waxoon naa la fi ne la chaque jour boo demee Sogas, Li ñu fay rey ay xar yu am doom, kenn xamul nu mu toll.
Sogas.
Gâchis doy waar. Boobu ba léegi maa ngi koy wax te damay continuer toujours di ko wax parce que damaa xam conséquences yi. Donc gouvernement bi fokk ñu dimbale ñu ci, ñu interdire carrément rey xar bu ëmb. Parce que ñoo koy def exprès, jubluwuñ ci dara lu dul nañ ko rey léegi, jël doom ji sànni, après dagg yàpp bi jaay ko. Mais benn reyoo benn bakken, ñaari bakken nga rey. Yoo xamante ni bii kuy booba nga jël wala mbote booba nga jël, bu nekkoon kuy nga sànni ko ca mbalit ma.
Conséquences yi duñ ko mesurer.
Ëllëg par exemple, bu fekkee chaque jour da ngaa rey 100 xar yoo xam ne dañu ëmb. Mais loolu par jour, boo ko defee un an, Tabaski jotaat, ñaata mbote nga sànni ci àll bi? Kañ ngay am souveraineté ci wàllu élevage? Mënul nekk. Alors que fi mu nekk nii, bu ñu fexee ba kenn dootu rey xar bu ëmb, fexe ba vol de bétail ñu jëlee ko fi. Encore une fois ñu ngi leen di interpeller ci côté boobu. Parce que président Macky Sall moo ñu ko digoon te defu ko. Li tax mu reculer ci ba defu ko nag, moom moo ko xam. Vol de bétail bi nga xam ne dañu lay rey ba noppi sàcc sa ay xar yóbbu ko, te kenn amu ci benn pexe. Ki ko sàcc, bu ñu ko jàppee 2 ou 3 mois mu génnaat. Bu échec ci sàcc bu njëkk ba, buy ñëwaat du échec, dina yóbbu jur gi mbaa mu yóbbu sa bakkan. Bu ñu criminaliser vol de bétail, dina wàññi vitesse su sàcc yi, te loolu dina gën a promouvoir élevage. Gis nga, dafa am ay buntu yoo xam ni li mu mën a jël ci ay ndaw yi liggéey dafa takku. Ndaw yi sawar nañu pour sàmm, sawar nañu pour bay, mais du ñu am résultat. Bu dee boo bayee ba noppi doo xam foo koy jaayee, déwén doo bay.
Déedéet.
Bu dee boo yaree sa jur ba mu dëgër, nga am ci yaakaar, ñu ñëw sàcc ko, dootoo yar. Mais nan ngay mujjee? Ab chômeur ngay doon. Alors que secteur primaire dafa nekkoon secteur boo xam ne muy cëslaayu bépp ndaw boo xam ni xëy na am na benn côté boo xam ne échec nga fa. Mais tey, ce qui se passe au Sénégal, ni ko wolof yi waxee, borom barke yi bu ñu investir ci agriculture, borom barke yi bu ñu investir ci wàllu élevage, jël liggéeykat yi war a liggéey ci secteur boobu, embauché leen comme ay surga, formaliser wuñu secteur ba, ka fay liggéey amul benn protection sociale. Daanaka ab dañ koy recruter comme benn bouée rek, sànni ko ci bergerie bi muy liggéey. Maintenant ki waroon, ki nga xamante ni bii élevage moo nekkoon ci slaayam, moo nekkoon wéeruwaayam, maintenant du mujj lu dul doon ab surga ci bergerie borom barke bi, ci toolu borom barke bi, parce que bi mu bayee jaayul, bi mu yaralee boppam sàcc nañu ko. Mais kon mënuñu dem fenn. Donc loolu defe naa ni suñu kilifa yi daañu ci bàyyi xel, ba nga xam ne ndaw ñi daañu gën a plongé ci wàllu élevage, wàllu agriculture. Tey boo demee ci ay points yoo xam ne dañu fay jaay meew, meew naturel. Mais nag yooyu ñi ko moom ñëpp ay borom barke lañu. Tey boo nekkee benn Khalifa Fall donc pour nga jot benn nag li ñuy wax nagu hollandais, nag yooyu di génne ay 20 litres par jour, mënoo ko am parce que ça coûte cher. Et da nga naan bu ma jëndee benn nag, amul doom, damay perte. Su ma jëndee benn nag, le lendemain mu dee, damay perte. Su ma jëndee benn nag, autant de questions yoo xam moom ngay posé, yoo xam ne tey bu dee benn 1 million donc nga am, mënoo ko def ci benn nag taaju boo nii. Ñu fattal la benn trou foofu. Alors war nañu xalaat daal, commencé ko ci suuf, Mu yéeg jëm kaw. Bu ñu commencé ci kaw, nañu commencé ci suuf. Pour ñu promouvoir secteur boobu nga xam ni mun na antan lu bëri ci liy dooleel ndaw ñi ci wàllu koom-koom.
Voilà, c'est important, am na solo. Ñu wax ci leneen buñ ko wax mooy conseil.